Salaam la mifa, ñu leen di bëgg yéen ñëpp, di ñuy ziar suñu mbokk internet yëpp, di ñu leen bëggee yéen ñëpp, ku si nekk turam ak santam, di leen di gërëm. Waaw, en fait tey dañoo ñëwoon def chronique di wax ci clipu Dip bi nga xamante ne moo génn démb, parce que bañ defee remarque gis nañ ne Dip Doundou Guiss mi nga xamante ni démb dafa génnee clipam bu mu tuddee Musiba Naaru Laay. Clip bi si biir dafa am ay scénario yoo xam ne dañ ko sàcc. Ñi nga xamante ne ñoo réalisé clip bi di Reverse Studio, am na ay scènes yoo xam ne dañ ko sàcc. Scènes yi nag mu ngi noonu, ñu leen di woon si biir vidéo, boo leen ko seetaanee di ngeen ko gis. Léegi ñu amoon benn question bu ñu leen bëggoon poser yéen mbokk internet yi: jamono ji ak niveau bu Dip toll, est-ce que réellement war na mun a nekk di copier yeneen seenu jàmbur pour def ko si ay vidéo wala ban jàngat ngeen am ci loolu? Ban jàngat ngeen am ci loolu quoi? Ban gis-gis ngeen si am? Boo ko xamee ngeen wax ñu si, ñu gën si waxtaan. Ak tamit clip bi na ngeen ko gisee, yan réaction ngeen ciy def? Franchement ñun moom de notre part gis nañ ne clip bi nice na trop, nice na trop, mais du attente bi tamit lañ doon xaar ci moom quoi, parce que ak niveau maturité bi mu ak hip hop Galsen fu mu toll, pour man quoi, lii faut pas la si carrière am. Du woon yoon mu jël clip bu jaamur boo xamante ne day jël scénario bi def ko textuel di koy promouvoir quoi, du yoon. Ñu leen fàtte ne clip boobu noonu nga xam ne da koo jël, ki mu ko jëlee mu ngi tudd Esprit Noir. Boo demee YouTube, boo tapee Esprit Noir, di nga gis réalisation bi, nga comparer ñaari clip yi, nga defal ñu say xalaat. Bon, waxuñ lii pour critiquer wala pour leneen, mais juste dañuy def lii, def suñu réaction par rapport ak image yu rappeur Galsen yi di véhiculer, ba nga xamante ne dinañ gën a mun a avancer ci musique bi quoi. Pourquoi pas Dip créé wul scénario boppam? Pourquoi pas Dip deful beneen façon style bi nga xamante ni waroon na see mun a gagner? Pourquoi mu copier scénario? Parce que mooy li ma leen wax noonu, acte 2 scénario 2 bi, boo koy xool cat ba cat da ko copier ci artiste boobu nga xamante ne ni mooy Scorpion. Ñu ngi rafetlu yéen ñëpp seen teewaay ci vidéo bii.